Yu baax a baax di leen ziar suñu bokk internet di jotaayu lamb. Tey ñu toog ak Bour Gueweul, nar a seq ak moom waxtaan ci face à face bi amoon tey fële place du souvenir, doxoon ci diggante Siteu ak Modou Lo. Naka la jàngatee comportement ñaari mbëri bu? Maa ngi nuyu di la ziar, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Jërëjëf Khadim, maa ngi lay nuyu. Tey moom da ngaa am ay copains, ah, ñoom Khalil ak Doudou. Di nuyu képp ku ñu saan rek. Khadim, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom yërmande te wàcc ko ci njabootam ak saxaaba yi xeex lislaam bu mu yegg si fii. Di ñaanal sunu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla sunu borom yërëm ko te xare ko aljana. Di ñaanal Yàlla suñu baay bi fi de ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi.
Siteu ak Modou Lo ñoo doon jàkkaarloo fële ci place du souvenir. Yaakaar naa seet suivre nga ko du début à la fin. Tey noo gisee ñaari mbër yi?
Bon, gis naa ñaari mbër effectivement yu nekk ci état. Dama wax ni Siteu ba mu nekkee Amérique, ça se voit que ni que liggéey na, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, il respirait de la forme. Parce que Khadim, bu ñu fàtte ni Siteu il est plus jeune, moo gën nekk xale, en même temps am njool la. Donc gëm naa ni bu liggéeyee mën na am doole, te mu ngi ci yoon boobu. Modou dafa maintenir formam. Moo da ngay gis ne que dafa gën a athlétique, da ngay gis ne que dafa gën a xeere. Loolu nag ça veut tout dire. Waaw, dafa garder toujours la ligne. Waaw, dafay wane ni Modou Lo su amee combat ak su amul combat, dans sa logique. Mooy liggéey guddi, liggéey bëccëg, xaarul bés pour bés. Te loolu aussi c'est très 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 important. Modou Lo daal tey ni ma ko gisee Khadim, Modou Lo bu xeere laa gis, bu xeere.
Ci entraînement, ci état de forme. Waaw, ok, am na solo. Tey face à face bi, yaakaar naa dégg nga kàddu yi nga xamante ñaari mbër wecconte nañ ko. Lan nga ci gën a jàpp, lu la marqué?
Non, kersa laa gis seen diggante ñoom ñaar, benn rusante boo xam ni bon, peut-être que mën nañ wax ni que c'est normal, parce que Siteu fans Modou Lo la woon.
Moom la woon.
Moom la woon effectivement. Moom da daan jël référence ci lu bari ci Modou Lo. Bokk na ci mbër yi njëkk déplacé wu ñëw ba kër Modou Lo. Beneen bi ci des, xëj na leur lien de parenté xëj na daf ciy jouer. Bon, ñenn ñi sax dem nañu ba da ngay gis ci commentaire yi: combine mu ngi xeeñ, combine mu ngi xeeñ, combine mu ngi xeeñ. Mais man du ma ko koy gisee noonu, sincèrement parler. Modou Lo du mbër muy combine. Man loolu laa gëm, man c'est ma perception personnelle. Modou Lo est un professionnel boo xamante ne que jàpp na ni làmb maanaam du dundam la, moom lay dundee. Lu mel ni man laaj naa ko personnellement keroog ba mu ñëwee fële ca pencum làmb ji, fële ca Bantamba TV, daf ma ne làmb aw ma ci xarit, aw ma ci mbokk. Sama mag bu góor sax bu ñu ma boole woon ak moom làmb, su ma ko mënee dóor ba rey ko, dama koy dóor ba rey ko. Mais quand même rien n'a changé sur leur communication. Boo xoolee Siteu, la mu waxoon ba muy nekk Amérique, moo tax man la woon Siteu vidéo ba mu defoon Amérique mënoon na ñàkk, parce que dafa xaajaat tey communication am tey ci face to face bi.
Presque la ñu waxoon lañu répété.
Waaw, xam nga loolu yooyu nag, ku xam communication mooy xam ni effectivement jarul woon benn communication au préalable. Beneen bi, c'était pas important d'aller un peu trop vite, parce que boobu face to face pratiquement jege woon na. C'était ni mu nekkee woon ci kumpa, loolu moo jaaxaloon nit ñi.
Est-ce que boobu coowal couronne bi taxutoon mu def
Mais jaru ko woon. Tey fii la wax ji safe. Nëbbu Siteu ak noppeem moo jaaxaloon Sénégalais yu bare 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 bare. Mais bi mu communiqué tey, bi mu ñëwaatee, pratiquement y avait pas grand chose. Mooy su ma la jàppee njool mi, li ma couronne bi ku teg sa loxo dama koy dagg. Waaw, man waaw mi paquetu biscuit bi man may déranger, bii couronne mooy couronne bi, bii couronne, maanaam y avait pas grand chose dans sa communication. Te loolu ñaari aspect yi laa jàpp ni que moo rey sa communication. Benn bi, am na lu dox ci diggante mag Modou Lo. Ñaareel bi, dafa la mu waroon wax lépp tey daf ko wax à l'avant. Modou Lo tamit aussi, bi mu defee sortie, la mu waxoon rek pratiquement La waxaat.
Metti ci moom.
Waaw, lu wax ji di gën a bari, muy gën a metti ci yow. Donc tey xaar bi ñu doon xaar face to face bi, explosivité bi, ñoom ñaar fukk bi.
Jaay combat bi.
Jaay ko ba tax supporter non combat bi moom ala kulli xaal dana jaar, parce que affiche bi moo mel noonu. Affiche bu Modou Lo ak Siteu. Mais l'envie mënoon na gën a quoi. En fait, c'était pas que Siteu dafa war a dépasser Modou Lo wala daf ko, maanaam Siteu loolu mu sóor ci bopp bi rek. Tey bi mu ñëwee, loolu daf ko limité. Mooy bi may ñëw, ñu ci bëri dañ ma woon ne ma bu ne ma respecté ko, bu ko dépassé, bu ko nangam nangam. Donc Siteu, boo dee xool même ci communication am sax, dafay bëgg génne li nekk ci moom, mais da ngay sentir ni que dafa am benn frein psychologique boo xamante ni que moo ne ci moom. Modou Lo, il a toujours communiqué ci genre yi. Modou Lo, il parle peu pratiquement. Au moins voilà, da nga koy provoquer mu soog a réagir. Donc il y avait pas wax dëgg Yàlla grand chose. Léegi nag ci communication bi, kan moo ci am profit ak kan la ci gënal ak kan lay lor? Mën nañu wax ni que Siteu dute loogul Modou Lo. Modou Lo ba jusqu'à présent, il est dans une zone très confortable et très confiant. Mooy Siteu defagul ci bopp Modou Lo Lu tax Modou Lo mën a jàpp ni mën na nekk wala mënul nekk.
lu ko dute.
Mooy Siteu dafa ñëw mettre Modou Lo à l'aise. Khadim, je l'avais dit sur la communication de Sa Thiès ak Eumeu Sène, bu dee tu te rappelles.
Waaw, respect bi dafa ëppoon.
Respect bi nañ ko respecté, sama mag la, ak lu mën a am événement bi dina neex, ak lu mën a am événement bi dina jar, ba instauré Eumeu Sène mu nekk ci zone bu confiant.
Confortable.
Bi muy ñëw ci làmb ja, dafa jouer de toutes ses facultés mentales, amul dara lu muy sóor. Te gëm naa ni Siteu mu ngi teg Modou Lo wala mu ngi jaar yoon ba nga xamante ni que moom la Sa Thiès jaaroon. Xaw ma xamalee boo Xaadim, mu ngi teg Modou Lo ci lal bu neex moom Siteu, te bàyyiwu ci xel. Combat jàmbaar la nag, ñaari jàmbaaru ko seq, mais en tout cas Modou Lo sóorugul dara ci Siteu.
Kon Siteu daf ko war a agressé verbalement.
Non, pas agressé verbalement, ça serait trop dire. Modou Lo mag la ci Siteu, moo ko jiitu ci làmb, moo ko may chance. Mais Siteu waneegul boppam ci digganteem ak Modou Lo.
Ok, dute la, mais bu fekkee da nga ne Siteu dute def, maanaam taxawul Modou Lo dute ci combat bi. Nan la ko mën a dutelee ci combat bi?
Mais bari na. Siteu bi muy communiquer ak Lac de Guiers, fexe na ba Lac de Guiers sóor ko, te pourtant wax ko dara lu ñaaw. Mais Siteu mu ëppoon euphorie ci digganteem ak Lac de Guiers.
Papa Sow.
Waaw, Papa Sow. Siteu moo gën a am envie. Mais Siteu, en communiquant ak Modou Lo, am na lu muy sóor ak lu muy calculer ci Modou Lo. Te loolu, lu temps bi di gën a dem, Xaadim, dana gën a leer. Te li muy sóor ci Modou Lo, fekk mu ngi koy sóor ci Modou Lo, amagul dara ci Modou Lo. Ba nii may wax ak yow, seen jàkkaarloo bi ma gis, gisaguma ni Siteu mën na am dara ci Modou Lo.
Yow, respect bi dafa ëpp ci côté Siteu.
Waaw, dafa ëpp. Modou Lo dafa fan Siteu, dafa fan Modou Lo. Ah oui.
Loolu dina yomb bëri koo xam ne da nga ko fan, est-ce que loolu dina yomb?
Daf ko fan, c'est ça la réalité. Siteu dafa fan Modou Lo quand même, il a envie de bëre ak Modou Lo. Mais est-ce qu'il peut battre Modou Lo avec cette méthode là?
Les paquets biscuits bu mu wax ne bu dee fekkee 12 12 12 kii la, moom du ci Modou Lo du ci am dara, loolu wax jooju noo koy def?
Waaw, le 24 novembre lay leer. Modou Lo mi ma gis, Xaadim, pareegul pour bàyyi benn xale jàll.
Fa mu jaaroon lay jaar la wax de.
Mbër mu mag nag, mbër mu ndaw ko fi jëlee, loolu la Wolof Njaay wax. Mais man, bu dee ci li ma sama bët di may, pour l'instant, làmb ji nag des na 4 mois. Modou Lo mi pareegul pour bàyyi benn xale mu jàll. Xaadim, Modou Lo, il faut que mu teggi tuuma. Siteu bu daanul Modou Lo tey tey tey, lu ñuy wax? Communication boobu ci dugg moo jar a dindi.
Mooy commune bi.
Waaw.
Mais est-ce que loolu du dépendre bu ci ni combat bi jeexee?
Waaw, du dépendre aussi, day dépendre tamit aussi ci ni ñu communiquer. Si la communication est très à l'aise rek, suba bu leen amee, nit ñi dañ naan xamoon nañ ko, parce que la majeure partie des Sénégalais gëmuñu ni que Siteu mën a daan Modou Lo. Te effectivement Siteu peut bel et bien battre Modou Lo. Xëj na comment la ak nan la ak naka la. Donc ils ont intérêt à changer leur communication, parce que waaw, c'est effectivement ñoom ñaar ñëpp ah, bu fekkee ni que bëgg nañu aj niveau combat bi. Combat la bu am niveau, ah certes, mais niveau bi mën na gën a aju. Gis nga jàmm gën.
Waaw, mais est-ce que loolu du jóguma la foofu, mais est-ce que loolu du Siteu moo war a démarrer hostilité yi? Parce que Modou Lo, ku ko xam-xam ne ni la mës a waxee ci
Waaw, mais Siteu nangul démarrer hostilité yi, parce que am na lu ñu ko yebee. Nañu bàyyi Siteu ñëw moom Siteu, sa propre personnage, qui il est, l'homme Siteu. Man laa bëgg gis. Du lu ñu koy defal ni Siteu du xale ci làmb. Siteu du gone kenn. Jàmm gën gëmu dëkk. Dafa am nu ñuy jëlee bés ci Siteu. Moom Siteu moo leen mooy abal waa jàmm gën bés. Ni muy jëlee bés danañ koy joxee ñu yenu ko. Mais personnage biñ ko abal nii, man dama jàpp ni gënul ci moom, wala boog gënagul ci moom, parce que loo gis xëj na am na timing, am na ñu yeneen daje ak yeneen daje.
Ak ñu ko wër.
Voilà, ak ñi ko wër. Donc il ne faut pas suggérer à Siteu de trop respecter Modou Lo. Ay sa grand la, xam nga, ay amul làmb bu la kenn ruux ba nga wax ko lii. Ah, gars yi ay seytaane lañu, bu la kenn def lii ba nga déedéet. Laissons Siteu face à Modou Lo.
Waaw, mais bu Ama, dañu gis Ama bëri ak Modou Lo ñëw, comme li ngay wax ni ak du ko agressé verbalement. Ku ne gis ni combat bi jeexee, est-ce que Siteu bu jëlee référence ci combat Ama ak Modou Lo, du tax mu changé stratégie, jël beneen yoon moom?
Balla Gaye ñaata yoon la agressé Modou Lo verbalement?
Ñaar yëpp.
Lu ci xew?
Da koo daan ñaar yëpp.
Balla Gaye daf koy duteloo. Keroog ba ñuy daje ci monument de la Renaissance, ba gars yi yuuxoo Moussa Yacine Mbaye Sadji moo di tël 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 tëlanteeg Balla Gaye. Balla Gaye dafa gestu ne ko: "Yow yaa ma, say supporters ñoo ma yëpp, mais yow yeboo ma." Mooy da koy daf koy duteloo. Ñaar ñële vexé nañ ko ci communication ne moo del mën. C'est ça la réalité.
Dañu indiwul lu ko daan.
Dañoo indiwul lu ko daan. Léegi
Ci loolu dégg nañ Siteu ci ay waxam. Mu ne bu paree ci face à face bi, day delluwaat États-Unis pour continuer liggéey bi. Est-ce que selon yow stratégie bu baax la?
Man D'accord ma mu dellu États-Unis. Modou cax na ko, nee na ko ñun demuñu fenn, ñoo ngi fii ci mbeex mi ak suuf si. Siteu na ko fa ma ne mook, maanaam mook Afrique yam, mais su mënoon moom na toog fi waajal boppam, ndax dafay bëri un combat royal te day daje koo xam ne kenn mënu ko natt. Xaadim, loo waaj doyul, loo waaj physiquement doyul, loolu waaj psychologiquement doyul, loo waaj physiquement doyul. Modou Lo, Xaadim, c'est Modou Lo.
C'est Modou Lo, waaw. Damay dégg ci magu làmb yi ñuy wax ne combat, tant que xamoo importance, mënoo ko gagner. Est-ce que Siteu bi nga gis tey, jàpp nga ne xam na importance combat bi muy bëri?
Bëgg na nekk un roi des arènes, mais mesuré gul l'impact du combat.
Ak lu mu lelu yëpp.
Waa, ak li mu lëlu yëpp, mooy bëgg na nekk un roi des arènes, mais xamagul impact adversaire bi muy dajal, xamagu ko ba tey. Daf ko faa rek.
Envergure Modou Lo.
Waaw, daf ko faa rek, mais xamagul de quoi Modou Lo est capable. Xam nga buur des fois day communiquer ci Modou Lo, ñu ne non, daf ko faa, wala ñu ne ñoom ñëpp ci benn lobby la ñu bokk, wala ñu ne ah, ñoom nangam nangam, waxuñ dëgg booy bi. Déedéet, Siteu est-ce que xam na ki muy dajal?
Ak li Modou Lo bëree ci kanamam yëpp, muy loolu da nga jàpp ne ba léegi xamagu ko.
Waaw, mën nga gis mbër mu jëf rek te jëflanteegul ak yow. Xaadim, Modou Lo kenn mënu ko natt. Laay barke alxuraan. Xaadim, fu Eumeu Sène jaar ba jàll, ki dàq bëri ci làmb ji. Boy Niang jaar fa jàll, ki dàq calculer ci làmb ji. Ama Baldé jaar fa jàll, ki ëpp sañ-sañ Ci làmb ji.
ci giiwu làmb.
Est-ce que Siteu jàpp nga ni mën naa jaar jàll? En tout cas, bu Siteu daane Modou Lo, dina def exploit boo xam ni lu amul ci histoire làmb la.
Ci ay moroomam.
Siteu, bés bu daane Modou Lo, dégg lu mbër musul dégg ci àddinam. Mais est-ce qu'il le fera?
Mais c'est la première fois bu ñuy gis Modou Lo bëri ci combat, ñu ne fa 100 % mooy favori, moom moo mën ki muy bëri.
Waa, xam nga, ku ci nekk ci ñoom ñaar da nga jëf ñu gis. Siteu dafay évoluer ak le temps. Pendant ce temps là Modou dafay yegg ba wàññeekuwaat. Donc c'est normal. Modou Lo moo jiitu Siteu ci làmb ji. Modou Lo, boo sélectionné ñi mu jot a dajeel ci adversaire, Siteu mën naa wax ni ñaar rek la ci dajeelagum.
Papa Sow.
Defe naa ak Zos. Astafurlah, Zos, Modou Lo mucc ñu bëre.
Papa Sow.
Papa Sow la ci bëreel. Ak Lac de Guiers 2. Ñaari adversaire yooyu lañu am comme ay adversaire commun. Siteu bëreegul ak Gris Bordeaux. Bëreegul ak Eumeu Sène. Bëreewul ak Bombardier. Ah, bëreewul ak Balla Gaye. Donc dañu wuute des adversaires, maanaam ñi Modou mos ñëpp, Siteu mosagu leen. Xëy na li ko indi mu am chance su bëree combat royal mooy Modou moo opté de faire cette choix là mooy dootuma bëre revanche, damay wàcc ba ci suuf jël samay rakk. Te Siteu nag vraiment am na méritu bëre ak Modou Lo, sincèrement, ak lu mën a am, parce que bokk na ci xale yi ci gën a cher njëg, bokk na ci xale yi nga xamante ni que waaw, ces deux dernières années là dafa indi leneen lu bees ci làmb, am beneen taxawaay bu mu am ci làmb. Mais Modou Lo dafa pare, Xaadim. Modou Lo produit fin, maanaam produit fini la, dafa pare.
Pare.
Donc Siteu su bëggee daan Modou Lo, foog mu mel ni Modou Lo. Lii wax naa ko, waxati ko, te duma deñ di ko wax. Fekk munta mel ni Modou Lo, pour mu daan Modou Lo dina compliqué. Xaadim, Modou
Lo ci ban côté?
Mel ni moom mooy être athlétique, wow koŋ, xeere. Li Modou Lo di xalaat yëpp ak li muy indi, Siteu jëm ko ci jiitu, ndax Modou Lo ku dajeek moom dana tàkk ci sa kaw. Modou Lo day tàkk, Xaadim. Modou Lo day juum daanu, mais bu juumul du daanu, bu juumul doo ko daan. Modou Lo ñaari option ngay am: da nga koy ëpp doole lool.
Maa mu juum.
Mbaa nga yëkkati jikko ji ba mu indaale ko ci bés. Bu jikko ji ñëwee, day màmm, day riir mër, parce que mer daf, maanaam dafay lokk mer, daf koy guux, te fekk mu ngi lokk mer, juumloo ko dafa yomb. Xaadim, Modou Lo, ces dernières années là il est devenu un vrai professionnel au sens du terme. Donc pour Siteu mën ko daan, il faut que Waaw, il faut que Siteu nekk un vrai professionnel.
couronne bi ba léegi. Waaw, un vrai professionnel.
Un vrai pro sur tous les plans. Du affaire u tarkinda, du affaire u yee booy ñool maa ngi nii, du yooyu. Loolu li mooy bëreeg moom xel mu rëy. Balla Gaye de, saa bi bëreeg Modou Lo, Modou Lo day am problème, parce que dafa am lu bëri loo xam ne Balla Gaye de daf ko ci jiitu te doo doole. Déggoo mën la li tax Balla Gaye, li tax mu nekk sa bête noire mooy saa yu may ñëw ci moom damay jàpp ni maa ko mën.
Loolu.
Waaw, saa yu may ñëw ci moom damay jàpp ni man maa ko mën. Donc bu Siteu mënul job ci maayanu Modou Lo, pour mu am ci moom dara dana jafe, Xaadim. Làmb ji du làmbi mystique, du làmbi wëy wëylu, du làmbi bandi bandilu, làmbi xel la.
Lambi encaissé la de.
Làmbi encaissé mënta ñàkk. Modou, ku dajeeg moom di nga tawaaf, mu neex la ak mu naqari la.
Loolu moom inévitable.
Waaw, loolu moom la bataille de Danki aura lieu.
Mais Buur, ñu gis Siteu yàkkamti combat bi loolu, muy wax Modou Lo naan ko bu arbitre sifflé woon léegi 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 ñu bëri ko. Moom sax waxul loolu, Modou moo ne ko bu dee tay la. Moom moo ne nañ même bu dee MMA la sax nañ leen ko tëggal si dimanche bi ñu jàmbarloo. Dafa mel ni Siteu.
Siteu a Siteu a envie de devenir un roi des arènes, mais est-ce que il a envie de battre Modou Lo?
Dafa mel ni pare na. Ok.
Li may wax, ñaari mbir yu wuute la.
Siteu ci couronne bi la teg bëtam, tegul bëtam ci Modou Lo. Waaw, li muy wax lépp à 90 % couronne bi moo ko intéressé, mais pas Modou Lo, parce que couronne bi am na yeneen couronne yu ñu ci wax, am na yeneen couronne yu ñu ci dégg. Dafa bëgg teggi tuuma, dëggal boppam ci couronne bi. Mais pour man, avant de passer à la couronne, il faut penser à la personne de Modou Lo.
L'obstacle.
Modou Lo n'est pas n'importe qui. Dodo, man sama communication ci làmb du neex, parce que du ma wax ay waxi supporter, du ma wax li mbër mi bëgg dégg ak ay fansam. Damay wax li ma gis ak li ma sama bët may. Siteu peut bel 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 et bien battre Modou Lo, mais comment? C'est la question que je me pose, te gisaguma la réponse. Siteu joxaguma man buur la réponse exacte. Durant ces 4 mois yi ñu jëm, bés bu ma joxee Xaadim la réponse exacte, wallahi bu ñu toogee man la Siteu va battre Modou Lo.
Mais réponse bi ci da nga koy xaar ci côté communication wala côté Physique?
yëpp. Côté yëpp.
Ci côté yëpp.
Ci côté yëpp laa koy xaar, Xaadim. Bés bu ca yeggee, barki Xaadimu Rasul, man maa laa naan Xaadim, nga ne mën naa mën la dimanche le 24 novembre Siteu dafay daan Modou Lo, te gisaguma ko.
État physique bi gisagoo ko ci?
Liggéey na certes, xale la, liggéey na, am na doole, mais gisaguma li ma la wax, Xaadim.
Des na daal.
Du ci moom moo des, mais gisaguma mu mel ni Modou Lo.
Yow gisagoo Siteu bu taxaw pour mën a daan Modou Lo, gisagoo ko ba léegi?
Melagul ni Modou Lo, Xaadim, walaay gisaguma ko, Xaadim, gisaguma ko de. Xëy na avec le temps, le temps nous le dira. Làmb lu ne mën na cee xew, Xaadim, lu ne mën na cee am, waaye gisaguma Siteu bu mel ni Modou Lo.
Bu mel ni Modou Lo, loolu bëgg a wax foofu, mel ni Modou Lo.
Ah Xaadim, xam nga li may wax.
Non, Siteu bu mel comme niru ak Modou Lo wala Siteu bu pareegul pour mel ku mën a daan Modou Lo wala?
Siteu Siteu bu mel ni Modou Lo daal laa bëgg gis man buur, te gisaguma ko.
Bu mel ni Modou Lo, nu muy mel?
Xaw ma de. Siteu bu mel ni Modou Lo laa gisagul, Xaadim.
Bu
Walaay borom dégg-déggee laay waxal, Xaadim. Waaw, moom Siteu bu mënee décortiquer li may wax, bés bu ko décortiquer am ndam ci kaw Modou Lo, barke Alxuraan.
Kon bu mel ni Modou Lo sur tous les plans, ci entraînement.
Bu mel ni Modou Lo daal falaa yem. Bés bu si yalmin bi mu ne décortiquer lii may wax man buur, le 24 novembre Siteu day daan Modou Lo, jël bu kenn foog Waaw, mais est-ce que Mais waaw, nañu doxal nag, des na yeneen jàkkaarloo, yeneen face to face, yeneen nangam ak nangam.
Mel ni moom. Dégg dégg yaa ngi koy wax. Yi ñu waxtaanee waat.
En tout cas di féliciter notre frère Mansour Ba. Vraiment gis nañu affaire bi ak Eric Favre, collaboration bi ñu def, suñu jeune frère nekkoon fa, ku ci mel ni ñoom Lamine Seck, ah Babacar Diom, Boucar Ndour, wax dëgg Yàlla, Modou Anta sans frontière. Vraiment gars yi, ils ont Voilà, ak Jili Wasaare, xam nga, ils ont vraiment assuré Buzz Lutte TV sax.
Jili, waaw.
Tey gis naa ko, tey micro la yoroon quoi léegi.
Présenté tableau.
Waaw, donc nice na vraiment dans l'ensemble. Ñun ñu ngi ciy jàppee suñu côté yi, wax dëgg Yàlla, ci live yi, ci vidéo yi, vraiment, ndax événement la boo xam ni événement la bu majeur boo xam ne vraiment jàmbaar réussir nañu à décrocher ko. Di wax Mansour Ba bon courage, ñun ñëpp ñu ngi ci, wax dëgg Yàlla, saa bu gestoo danañu siyeen, où qu'il pleuve wala où qu'il neige, saa bu gestoo bu neex Yàlla danañu gis, ndax ñun làmb rek la ñu am, te Mansour vraiment c'est un gars très très discipliné, très très ouvert, wax dëgg Yàlla, Xaadim.
Macha Allah. Macha Allah buur, am na solo waxtaan bi. Di la jaajëfal bu baax a baax, di la jaajëfal ñëpp ñuy suivre 4appuis, di la ñaanal fanaan jàmm, di leen dig daje beneen yoon, beneen invité ci waxtaan làmb.